Nañ fan yi passé nga def benn interview, nga ne yo gis nga vidéo yi nga xamante ne ànd na ci ak Sonko. Te bu ñu la joxoon diggal nga génnee ko.
Loolu moom am na.
Loolu stratégie, parce que gisoon nañ Sonko aussi, buzz bi mu doon def ci campagne bi.
Sonko amul buzz.
Non tata nag.
Li ma yor ci Sonko, bu ma ko génnee woon, man Coura Macky, man dama dul kàcc, man dama dul wax lu neex sénégalais yi. Li leen arrangé laa leen wax ak bëgg nu yeewu. Sonko daf ma juutu. Maa ngi ko koy waxaat, Sonko danga ma juutu. Adji Sarr li mu def Sonko, Sonko he's sick in the head. Mi ngi mel ni nga ñëw sama kër gi, ok, jël sama mag bi dem, ma woo la ni la sama caméra bi jël na la ba ngay jël mag bi. Maa ngi génn ci réseaux sociaux bi wax.
Mais man lu ma jaaxal, parce que Adji Sarr moom, Sonko lu mu ko jiiñoon viol répété ci biir Sweet Beauté. Léegi doo mën a xanaa vidéo yi biir Sweet Beauté lañ ko defee wala fan lañ ko defee ba dañoo
Mais yow, vidéo moo xew.
Mais est-ce que loolu
Enregistrement ak vidéo dafa xew ci réew mi. Sonko mook Adji Sarr, non, kii ba la ca kii baag mant ba la.
Lan boo lan moom?
Lem baag mant bañ ko doon defaral.
Ci biir Sweet Beauté la vidéo yooyu ñu ko defee.
Nee naa la Sonko gis naa fi ñu koy sottee ay ndox mu toog. Sonko gis naa ko Adji Sarr ci jacuzzi bi. Sonko avant muy dugg ci jacuzzi bi juutu na ma.
Te Sonko ci boppam tata nga gis ci image yi.
Mais yow, man damay fen? Xam nga ni Adji Sarr du génn rek di wax ay waxam. Adji Sarr dafa am dégg nga li ma wax barki démb, bu justice gaawul ma atte sama bopp.
Adji Sarr moom ñu Day génne vidéo yi.
Barki yonent bi, ñun ñëpp koy lancé ndoor. Sonko, Adji Sarr da koy yàgg filmer.
Te xamu ci dara à son insu.
Ah waaw.
Mais est-ce que loolu tamit Sonko mënu ko cee porter plainte?
Mais lu mu koy porter plainte? Du ma xale bu yow nga am 45 ans, xaw ma 48 ans, dem ci xale ba muy dem ci moom 18 ans la am. Ba muy commencé ci Adji Sarr 18 ans la am. Xale yi 18 ans yeeg 19 ans, 20 ans yi dañ lay fowe. Da nga am jabar di leen doxaan, mais ñu ngi lay enregistré.
Kon tata, est-ce que kon duñu dindi cadre viol bi tegee ko nële?
Mais yow, dama ni la viol kenn du ko génnee fii. Su ma ñëw waa yow léegi, su ma ñëwee ni la kii def ma violé, mais yow nekkoo fa woon.
Parce que nit ki tata dem ba mu lay vidéo di am say enregistrement ak vidéo tamit.
Mais parce que daf ko violé, di ko nax, di dem ak a ñëw, di jàpp nday Xadi pimp bu mag bi. Ñu gëmloo xale yi 18 ans bi, say morom bari na fi te seq na ka ku ne. Yow nag la dig takk, boo fi waxee sa àddina yàqu, doo dugg ci White House bi. Loolu la ñu gëmloo xale bi.
Adji Sarr.
Barki salaatul faatiha, lii moo tax xale bi waxul. Mu nekk nag nit koo xam ni yeewu na, muus na, xel mi màcc na. Mu ne kii lim may def nii naa ko enregistré pour bu ëllëgee su ma waree ma génnee ko.
Ah kon da nga bëgg a expliquer ni comme par exemple ni Adji Sarr moom ak Ndeye Khady Ndiaye bi mu nekk loon di liggéeyal.
Ku bon kaa.
Ñoom loolu la ñuy dund foofu daal ci salon ba.
Ndeye Khady Ndiaye pimp lañ koy woowee Amérique. Dafa am waa pimp.
Pimp mooy lan, tata?
Mooy dafa am góor ñoo xam ne dañuy dajale xale jigéen yu rafet yi di leen wutal góor. Bu ñu fayee, ñoom la ñuy jox xaalis bi. Am na jigéen ñu koy def.
Comme jaaru jaay nit daal.
Waaw kay, yàgg na Sénégal fii jigéen ñuy jaay ay xale. Foo dem, man ci affaire Adji Sarr laay doog a xam ne am na ay place yu ñuy def loolu. Man laajte nag góor ñu bari, góor ñu bari expliqué ma lan moo xew Sénégal. Góor ñu bari wax ma bànneex bi ñuy am foofu te seeni jabar duñu ko yëg, ndax xale yi rafet gi ñu rafet ak yiñ lay def yu baax. Sooy fay 10 000, boo paree di bon, soo kontaanee di nga leen jox 100 000 wala 50 000. Cagatu déguisé la Ndey Xadi doon defloo ay xale yu am 18 ans. Man li Ndey Xadi di def ci biti, bu doon Amérique, Ndey Xadi du nekk ci biti, Sonko du nekk ci biti, parce que ay mineur la ñu dajale. Am na ñu bari ñu fay doon dem, góor ñu bari dañ fay dem ndax mënuñoo ubbi Sweet Beauté mu yàgg noonu te góor ñu ñu fa dem. Ndey Xadi fan la jëlee xaalis bi mu defaree loolu yëpp, ay jacuzzi, ba Sonko dugg ci ñaari xale jigéen yu def ay slip di ko sotti ndox.
Yooyu yëpp mu ngi ci vidéo bi.
Loolu yëpp a ngi ci vidéo bi. Sonko daf may moytu, li ma ko yoreel dafa bari.
Ay nitam xam nañ ni man duma fen.
Lan ngeen di xaar aussi pour génne yooyu?
Parce que justice bu amee ci lu mu ne.
Yaakaar nga
Loo génnee, xam nga Sénégal dañ
Ousmane Sonko ak Adji Sarr dina leer, tata, parce que mu ngi bëgg a yàgg aussi.
Dafay leer de. Xale bi li mu wax leer na de. Te élection yi pare na de. Dañu koy jàppale mu leeral yëfi de. Bu justice yéexee nu leeral ko de. Tas lépp sénégalais yi di ko gis. Mais sénégalais dañu feebar fu mu ne nii, boo ko génnee woon léegi dañ koy xool ba mu neex ni moo tey. Ñuy dox nag di violer doomu aadama yi, ñu leen di jiiñi biir. Ban état nga mës a gis? Xam nga góor yëpp góor lañ. Sénégal góor ñi kenn mënu leen a teree doxaan, mais ñii bii équipe li ngay dégg ci ñoom ci ay affaire jigéen bari na de. Yaya Jammeh nii la defoon, jàpp doomu jàmbur yi di leen violer for 22 years, 22 at, kenn mënulu ko dara. Bés bu Sonko toogee fii, troisième mandat ngeen di wax, du fi buuse. Ku wax nu rey la. Jour boobu nag man mété laay indi, man mété.
Mais troisième mandat Macky Sall, tata?
Loolu man xaw ma ci dara, moom mi moo koy wax.
Mais aussi sénégalais yi ñu ngi koy.
Parce que sénégalais moo mel noonu, xam nga lu ñu bëgg mu génn wax.
Mais dañ ko fiy tere.
Mais yow dama ni la.
Dañ ko voté.
Dama ni la sénégalais yi ñoo bëgg Macky Sall génn wax ak ñoom ci lu mu war a def 2024. Man sama suba wóoruma, kii la wóor. Macky Sall dafa xam lay xew suba. Dañu bëgg mu génn wax ko. Barki salaatu fatiha du ko wax ba 2024. Li ngeen di loox mbóoj doo leen ko mës a xam.
Bu bari bi. Bu génnoon du ma def troisième mandat.
Mais lii Lii moo ci neex, lii mooy politique, lii mooy politique. Sénégalais da nga koy nëbbu fa nga jëm, parce que fii moo tooñ Sénégal. Bés bu ñu demee yomal xiyaam, Yàlla di atte. Sidi Lamine Niass ko wax, waxuma ko de. Nee na ñun la Yàlla di mujjee atte sénégalais. Sidy Lamine Niasse mag ñuy xaar.
Voilà, émission baa ngi xëcc. Émission bëgg ma woon sax mu jeex ndax lu ñu war a waxtaanee bari na, mais mu ngi xëcc jëm ci jeex.
Dëgg la.
Coura Macky ak biir Assemblée nationale ak ñoom Ahmed Aïdara ak Guy Marius Sagna, nga daal di tëj émission bi nag, ñu tàggatoo.
Loolu dina neex. Loolu damay bëgg rek ñu doxal dëgg te wax ko. Ahmed Aïdara fa laay jubbantee ay tànkam, tàpp behind na mu dugg dugal biiram mu doon góor def ay muscle. Guy Marius Sagna ma pikir ko wàññi doole yi mu dal du golo ba yéeg. Réew mi jàmm lañ fi bëgg. Xoolal arrogant bi ñu nekkee. Ahmed Aïdara juddoo Farafeñe, moo tax gis nga ko Farafeñe la.
Loolu de moom mooy Xamuñu ko woon.
Farafeñe di Gambien. Heure bii waroon a fekk mu toog ci wutu Adama Barrow di ko xelal. Mu ñëw nangu Géejawaay di naan Aline Sall fii nga jóge Fatick. Aline Sall moo ko gën a jege Géejawaay, moom Farafeñe la.
Mais Guédiawaye moom lañ jox bopp na, tata.
Mais Géejawaay moom lan jox bokk. Ma ne la maire xaalis, maire intelligent, maire du ruube, maire baax pour nga mën a dimbali sa gox. Dara fekk ko ci. Maa ngi leen di ñaanal jàmm man sénégalais yi, di leen wax ndax ensemble ba dina neex. Waaw, dina neex. Boobu damay ñaan sénégalais yépp, di ko ñaan président Macky Sall, saa yu ensemble amee dama bëgg ñu def ko direct, nit ñi di seetaan.
Dina yëngu de.
Dina yëngu, loolu la sénégalais yi bëgg. Macky Sall yow day cuune, mu xam li muy def.
Waaw, dëgg de neexul moom moo tax.
Dëgg fay jib pour tous les sénégalais. Parloo du fa am dara, du fa am bu dul dëgg rek. Ñuy wax rek luy suuxat réew mi rek, di ko jëmale kanam rek, loolu lañ fay wax. Keneen ku fa wax loo dul wax, mais yow ay pomme laay yóbbaale ak ay orange, da leen ko sànni taj laa koy def. Man la ñuy njëkk a dàq ensemble.